Ngeen def? Yéen a ngi am jàmm. Seen tonton Pape Sène moo ma yónnee woon 120 000.
100 000?
Waaw.
Ak cuub parce que validé.
Léegi nag dama ne bu ma ko retiré, dama lay jox 25 000, jox ko 25 000.
Eh, ak cuub. Yow moom amuñu sa fay.
Toog leen. Dama leen di ñaan nag ngir Yàlla war a sóoli seen papa moom bëggatuma ngeen taxaw yéen ñaar kenn di ko ci laaj lu jëm ci waxi xaalis. Yow moom taxaw maa wax, ndax xam naa yow bu doon yow dong sa papa du am benn problème. Xarit mi moo ma tax a wax, moom xaw ma fan la ma toppee moom, waaye damaa bëgg sa papa bul taxawatee moom di ko tudd xaalis. Maa ngi defar.
Waaw oui. Yow da ngaa soxor ba nga bàyyee yàgg.
Waa kii du Mariama yow.
Waaw ok.
Ci loo ne?
Lu bees?
Namm naa.
Maa sonnoo ci yoon.
Déedéet, sonn ma ci yoon wi.
Nii nga def.
Ah, def nga jongo ma daal, def nga sa grand bu mauve bu trop.
Eh, gis naa sa verre.
Waaw, oyo fal ko rek ami teer day jaar fii moom.
Mbaadu.
Ami day def lii.
Eh, def nga ba mu baax.
Waaw, namm naa la de.
Maa ngi nii.
Yéen a ngi ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax.
Ana magum kër?
Mi ngi fii.
Mbaa mi ngi ci jàmm?
Mi ngi ci jàmm. Mariama.
Naa. Eh, am nañu gan.
Mariama Waaye jànke.
Ah, Rokhaya. Na nga def?
Ci loo ne?
Namm naa la.
Def nga robe bu baax.
Eh, waaye yow it yaa ngi def de.
Man kontaan naa ci Def ko ba mu baax.
Lii rek nga def ci sa verre. Sa rose baax.
Waaw, namm naa la de.
Maa la raw.
Waaw, xaaral nag ma ñëw ci yéen. Li enveloppe la. Enveloppe bi 20 000 la. Sama nijaay moo leen ko jox. Nee na nga jël 10 000, yaa ma jël 10 000.
Ah, lii moom neex na di.
Ah, macha Allah. Nijaay Matar moom duñ ko gërëm, dañ koy ñaanal. Ndax moom mën na fu événement amee rek mu def ak ñun nii.
Yéen a ko moom.
Ah, mais nijaay Matar moom fa dëgg Yàlla. Yàlla rek lañ koy bàyyee.
Yéen a ko moom.
Yàlla na Yàlla yokk ay xéwalam.
Amiin, amiin, amiin.
Man de Rokhaya mi sax laay gërëm. Moom mi nga xam ne tey mënoon naa bokk ci jigéen ñi tey ji. Bu la sa jëkkër joxee ne la demal joxeel ma, nga jël ko def ci sa bopp, faje ko say soxla. Mais defu ko de, da koo jox mu indi ko. Mais nijaay Matar moom dañ koy sant di ko gërëm, ndax tey jii mënoon naa def ni borom du doole yi. Bu fekkoon tey jii ku nekk nga tane di nga ko dimbali, kon Sénégal kenn dutu sonnati. Kon bu Tabaski jotee ñi ñàkk ñëpp dinañ am xar, waaye nag jërëjëfati la ñuy wax.
Waaw Mariam, sa wax rafet na, yaag Mariama, waaye lii lu war sama nijaay la, jarta gërëm, ndax sama nijaay lu mu leen defar ak yéen a ko moom, ay soxnaam ngeen. Yéen lu mu leen defar ak yéen a ko moom. Te man damaa kontaan nii ma ñëwee fekk ngeen mel nii, macha Allah, juboo wane ne wujje jaru ñaawal bokk wërsëg rek la. Kon damay ñaan yal na seen jàmm yàgg, Yàlla yokk juboo gi ci barki Seydina Mohamed. E kontaan naa ci yéen de.
Ñoo la gën a kontaan.
Naa trop, yal na jàmm yàgg.
Jërëjëf, ñoo la gën a kontaan.
Kontaan naa.
Kontaan nañ trop.
Bàyyi laan ma doomu nday nag. Waaw kay, li nga def yépp gis naa ko, maa ngi ci biir di la dégg.
Yow yaay sama doomu ndey, yow xam nga ne yow bu ma la joxul xale yi moo tax ak sama nijaay mi nga xam ne julli gi da koo yenu, dañu war koo jàppale.
Bu ma sa doomu ndey de, yaa ngi nii yor sa xaalis jël ko jox say doom. Yow war ngaa jox xale yi 25 000, luñ koy doyee ak samay soxla.
Doom ndey, déglu ma fii. Moo gën de.
Aaw buuru këram.
Naam.
Dama ca bokkul mbaala da ngeen maa fàtte.
Dégg nga ko.
Ah, dama cee bokk. Fekkee ma ci boole de.
Waaw.
Man moom
fàttewu la, danga cee bokkul.
Man damaa waxut ak yow. Aaw buuru këram mais laay waxal. Damaa xamul nan la nit di tuddee saxa saxa yaay. Saxa yaay.
Eh, baa sama rakk nag, baa sama rakk, man ngaa tooñ de, baa sama rakk rek.
Man yow laay waxal, jiitu ci kër gi, defar kër gi, dimbali borom kër gi. Boo ko déggee aaw buuru këram a ko moom.